Min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa asxaabihi dawi ridwani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Di nuyu mbooleem waa daara ji ñëpp. Seen mbokk la Mouhamed Syll, fas yéene àndaat ak yéen yóbbulu suba bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen ci bis bu ne, ci suba bu ne. Ñu jëme ko nag ci, wala ñu koy tuxale ci téereb sëriñ bi ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, téere bi di Masaalikul Jinaan, lépp jëm ci wàllu tasawuf, muy al ihsaan, naka ngay mën a def ba laabal sa bopp, sellal say jëf, laabal sa xol, ak muy laabal sa bitti ak sa biir. Bu ko defee demel démb ñu ngi woon ci wàllu xeeti nawaafil yi nga xam ne mën nga see dundal say waxtu ba say waxtu du neen. Ba jotoon nañ see leeral lu xaw a takku, lépp ñu sukkandiko ci waxi sëriñ bi. Mi nga wax nag ci wàllu julli yoor yoor ni mu amee solo lool lool, bay leeral ne julli yoor yoor moom lu mu bari bari taamu wuñ mu ëpp 8 rakkan. Moom lay wax ne wa kawnuha akthara min thamaani karihahu baadu zawil adhaani. Waaw, mu ëpp 8 rakk moom dañ kaa sib lenn ci boroom xel yi, muy boroom xam-xam yi rek dañoo sib mu ëpp 8 rakkan. Kon ñaar wala ñeent wala juróom benn wala juróom ñett mu yem foofu, gën ngaa bari. Li xulfihi sunnata dil maali alayhi azka salawaatil waali, ngir wuute gum wuuteeg sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nga xam mooy boroom kawe gi. Yàlla na suñ boroom wàcce ci moom ay teral yu sell yu baree bari. Wal ali wa saxbi wal ummati jamii ma faaxa za tuxyaani du rusdin mutia. Te wàcce teral googu ci njabootam yi ak saxaabaam ya, waaye ak mboolem xeetam yi. Li fekk ki nga xam ne mi ngi am ak jub ak njub, ki ne ci yoonu jub, li fekk mi ngi gën a kawe boroomu mbewte ki nekkul ci yoonu jub, bu suñ boroom di dañ di wàcce teral ak muccam googu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njabootam yi, saxaabaam yi ak mboolem xeet bi. Waaye nee na daal loolu ngir dafa wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy julli yoor yoor nga ëppal ko 8 rakkan. Kon lu bari bari na yem foofu. Wa in yakun fi llayli fal ijhaaru aw kaana fi nahaari fal israaru. Naafila nag, naafila guddi dafa am, naafila bëccëg am. Bu fekkee bëccëg gi moom bëgg nañ nga koy yelu di ko wax ndànk, maanaam booy tari. Waaye bu fekkee naafila guddi moom bëgg nañ nga wax ko ca kaw, muy béral ko, waaye loo ci safaane tamit yàqu ci dara, waaye nag lee moo gën. Wa karihu buayda subhinil kalaam ila tuluuci shamsi xul axral manaam. Sib nañ lool, bañ nañ lool ginnaaw boo jullee suba ba noppi ngay wax wax ju jëm ci mbirum àdduna, wala sax ngay nelaw, julli suba ba noppi di nelaw, yooyu sib nañ ko lool. Dañuy bëgg nga toog di tudd sunu boroom subhaanahu wa taala, wala xeetu jaamu Yàlla yoo mën a def rek nga koy def ba keroog jant bi fenk, booy dallu ji nga doog a dallu ji.
Waaye bu fekkee nag lu mel ni nelaw dalaa not, xañ na ba boo doon tudd Yàlla doo xamati, maam la ngay def mën nay jaxasoo ba doo ko xam. Su boobaa nag nelaw dafa am wàll ci nit, kon day mel ni dallu ga mooy gën ba mën a àndaat ak sa sago doog a àggale yitte ja, doog a àggale jaamu googu. Kon waaye nag la gën mooy ku ko man boo jullee suba nga bañ a nelawaat ba keroog jant bi fenk di tudd Yàlla, ndax ay njariñam moom it bari na lool. Wa in tusalli subha fil jamaa summa jalasta dakiran litaa ila tuluci shamsi kunta misla man qad xajja wa'tamara fi daaka zaman. Nee na bu fekkee julli nga suba ci mbooloo, ginnaaw bi nga toog fa di tudd sunu boroom subhaanahu wa taala di ko jaamu ba jant bi fenk. Waaw, ba jant bi fenk, nee na yow day sa tuyaaba day mel ni koo xamante ni dafa aj Màkka umra boole ñaar yépp ci jamono jooju. Tuyaaba ya nga xam ne bu ajoon umra tuyaaba jami am lu toll tuyaaba ji toll noonu lay am ca loolu mu def, muy julli suba ba noppi toog ci mbooloo ma, julli suba ci mbooloo ba noppi bokk toog fa ji tudd Yàlla ba jant bi fenk. Waaw, su boobaa sa tuyaaba dana bëri bëri, dana rëy rëy goo xam ne dañ koy misaal ci ku aj umra tuyaaba jame am. Kon loolu am na solo lool. Fa xaafizil mawla bi saatay nahaar kafaaka ma baynahuma min ittiraar. Nee na ngay wattoonteeg maanaam ñaari waxtuy bëccëg yi, na nga koy wattu. Su ko defee sunu boroom fegal la la ne ci diggante ñaari bëccëg yooyu, ñaari waxtuy bëccëg yi, ci mbooleem luy ay lor. Nooy wattoonteeg moom mooy na ngay sàmmoonteeg moom ci xeetu jaamu Yàlla yi, moytu lépp loo xam ne tere la. Ñaari waxtu yu bëccëgee booy xool mooy waxtu suba ak waxtu tàkkusaan, ndax booy xool waxtu jaamu Yàlla yi dëgg nga xam ne ñi yor ay werd ci la ñuy werd, xeeti dog yi nga xam ne moom ngay def muy waqaf yi, ñaari waxtu yooyu lañ cey gën a taam, muy ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik tàkkusaan ba jëm ca guddi ga. Kon waxtu yooyu daal dee ko bàyyi xel ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Su ko defee suñ boroom dana la fegal mbooleem lu ne ci diggante boobu ci ay lor. Waxtalafu fi nafli hal tuul al qiyaam afdalu aw kusru sujudihi l maraam. Mën nag wuute nañ ci ba xam naafila nga yàggal taxawaay yi moo gën wala nga bañ a yàggal taxawaay yi te bëril sujjóot yi, ban moo ci gën. Wuute nañ ci. Wa baaduhum faddala da wal baadu da wal kullu minhum mustadillu faquda. Nee na am na ñoo xam ne wax nañ ne nga yàggal taxawaay yi, nga xam ne doonte ñaari rakka ngay julli sax, mais taxawaay yi dana yàgg yàggaay goo xam ne moom dana ñoo xam ne yàgg na daal, moom daal taxawaay dana yàgg lool doonte rakk yi néew na. Am na ñu ne loolu moo gën, am ñu ne déedéet, maanaam fexe ba rakka yi gaaw te li nga julli ci rakka limu lool, maanaam sujjóot yi bari lool, loolu moo gën. Waaye kenn ku ne dana indi dalilam. Bu ko defee ñi nga xam ne wax nañ ne fa kasratu sujudi tukassiru wala tuksiru nxitaat dunubina fi xabari alladi axaat. Idal musalli wala idil musalli xaytu maala lirukuu aw lissujudi daa xuduuin wa xusuu tanaasarat min bayni aatiqin lahu wa katifin dunubuhu fawdan lahu. Mu ne ñi nga xam ne nee nañ bari sujjóot yi de moo gën, maam fexe ba ràkka yi bari te julli gi gàtt, te julli gi ràkka yi di gàtt, taxawaay yi bañ a yàgg. Ñi wax ne loolu moo gën, ñooñu nee nañ maanaam sujjóot yi bu bëree si la say bàkkaar di wàcce, Bàkkaar yi dañ daal di sippiku. Ndax ki nga xam ne day julli, nee na aji julli ji saa yu jullee, saa yu jengee jëm ci rukon wala mu jëm ci sujjóot, toroxlul suñ boroom, ragal Yàlla, ànd ak ragal Yàlla, suwaa bàkkaaram yi day rot di jaar ci ay mbaggam di rot. Ñoom ci loolu lañ sukkandiku. Wa jaa fi lxabari anna afdala salaatina alqunuutu an tutawwala. Ñi nga xam ne moom wax nañ ne yàggal taxawaay yi moo gën ak doonte ràkka yi néew na, neñ loolu dafa dikk ci xadis. Waaw, mel ni su yonte salaa waxoon ne li gën ci suñuy julli mooy julli gi yàgg. Anna afdala salaatina alqunut mooy nga yàggal ko, an tutawwala, nga xam ne taxawaay dana yàgg lool. Waaye boo xoolee yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw nee nañ la moom lim daan naafila lépp lee boo si boole safa ak witar 13 rakka lay doon. Te nga dégg ñu ne la daana julli ba ay tànkam di neewi, daana taxaw ba ay tànkam di neewi, kon day mel ni moom ak julleem taxawaaya daana yàgg lool. Kon waaw, daana yàgg lool, ndax 13 rakka bëri na bëriwut, waaye booy xool taxawaaya ku taxaw ba ay tànkam di neewi moom taxawaay yàgg na lool. Waaw, kon day.